Te xibaar ne Conseil constitutionnel validé na candidature Diomaye, nan ngeen ko dundee ci kaso bi?
Mais boo defee 7 mois ci benn bërëb.
Ba gars yi waxee ay candidature Sonko ay jàll na affaire yooyu noonu, pourtant fausse information la. Kaso bi dafa jóg.
Voilà.
Ngeen jubilé.
Ñu jubilé.
Non.
Booy kontaan sottee ko ndox Lépp.
Ngoné, Ngoné, loolu ay moment d'émotion. Billaay, ay moment d'émotion yu extraordinaire.
Gars yi jékki-jékki ne Fausse information la, gars yi di naan gars yi def dara, nañ gëm Yàlla rek.
Fekk na la fa.
Am na sama benn booy is bu la Ousmane Mbacké Diaw. Is bu la jàng alxuraan, jàng xasida.
Macha Allah.
Gars yi jàpp ko bi muy dugg kaso bi, loxo bi da doon siit quoi, ñaari loxo yëpp a néew yoon muy siit. Ma ne ko: "Gaayan, lu la def nii?" Mu ne ma ci biir oto bi nañ ko def loo nii. Bi mu defee nii, waa ji jël paaka rek jam ñaari loxo yi.
Paaka bi ci biir oto bi la nekkoon. Ñan ñoo ko jàpp?
Policier yi. Moom moo ngi ak document wam yi yëpp, moo ngi ak document, lépp luy document lu jëm ci loolu moo ngi ak moom. Loxo yu néew yi la duggee kaso muy siit.
Ak deret.
Te étudiant maîtrisard la. Est-ce que comprendre? Maanaam dafa dem ba benn moment suñuy FDS dañoo mel ni dañoo amoon haine ci askan bi quoi, te haine boobu noonu doo xam lan moo koy justifier. Defuñu leen, waxuñu leen, dañuy servir nation bi, ñu am respect bu mag ci ñoom, di leen ñaanal jàmm. Mais à un moment donné, boo gisee mu mel ni animosité moo am, parce que c'est par rapport ak seeni comportement. Du ñëpp nag, am na ñu si intègre ñi nga xamante ne da ngay gis yenn détenus ñu ne la biñ leen jàppee brutalisé wu ñu leen, defuñu leen dara, comme Thierno Gueye. Fekk nañ ko, arrêté nañ ko, yóbbu ko directement, kenn defu ko dara. Gis nga loolu nu mu amee ci police bi, ñi nga xamante ne dañoo intègre, noonu la amee fépp. Mais tamit noonu la ñàkkee fépp, secteur boo jël ñàkk na fa. Ñun waa ji bi muy def discours à la nation, man xaaruma woon ci moom dara, ndax amatuma woon confiance ci moom. Dama gis ni moom daa séparé wu ak askanam. Loolu laa leen di wax sax, nee naa leen kii bu ñëwee taxaw di wax day ne carrément ay bandi ñoo fi nekk, ay terroristes.
Donc yow xalaatoon nga discours boobu, yaa ngi ko doon préparé wu.
Barki Seydina Muhammad, man dara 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 li nga xamante ne cadeau la luy jóge ci moom, xaaruma ko. Gëwma woon suñu libération jaar si moom. Li ma mës a gëm mooy askan Sénégal bu ñu taxawee tem, ñun dañuy génn kaso bi. Taxawaay bi nag moo xam si terrain la wala élection la, waaye daal ñoom ñoo ñuy libéré. Te l'histoire m'a donné raison, ndax askanu Sénégal ñoo ñu libéré. Du dëgg? Waa ji Kunta waxoon na sànq lu am solo.
Muy lan?
Saa yi patriotes yi dañoo taxaw si kaso bi. Dañuy visiter, dañuy may añ, dañuy jëndal rajo nga xam fa ngay amee moral di déglu yenn émission yi. Dañuy jëndal ba jëndal ñu ay yére. Loolu musoo koo gis ci àdduna.
Dañuy nekk ci biir sax di woote pour gars yi indi fa ay dons ñu ñuy séddale.
Photo Ousmane day génn télé. Ku musul woon nekk patriote comme kii li ko dal.
Waaw, moom da mi ngi ñaari bracelet.
Day daw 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 raay écran bi.
Kontaan.
Di barkeelu.
Ci gis photo bi noonu rek.
Barki Seydina Muhammad, dañuy daw raay écran bi di barkeelu. Xam nga ñu lu ne woon suñu rôle foofu noonu, conscientiser. Moo tax mooy la kaso bi c'était un mal nécessaire, waaye daa foog daf ñu dugal kaso pour toroxal ñu. Non, non, daf ñoo élever, parce que dañ faa nekk di jaamu Yàlla. Gis nga ñiñ fa fekk, leneen moo leen fa indi. Lu wuteeg lii nii, dañ doon toog chaque jour di waxtaan ak ñoom, xamal leen seen réew mooy ban réew. Ñun lan lañu am ci ay ressources. Li ñu Yàlla wërsëgal. Comprendre nga? Ñun dañoo war a nekk ensemble xeex loolu noonu pour loolu développer le Sénégal. Ñun Yàlla desewuñu dara, lenn rek la ñu nattoo mooy njiit yu bon.
Kese.
Waaye loolu lu koy xeex mooy population bu déterminé wu, bu engagé wu, te wone nañ ko. Sénégal à jamais dootul am njiit bu fainéant. À jamais laa wax. Parce que gis nga yoon bii ñu jël, Sénégal nii rek lay demee. Dinañ changer institution yi, dinañ defaraat projet de loi yi, dinañ ay député yu fiy ñëw ëllëg. Duñ nekk ay député partisan, mais dañuy nekk ay député askan.
Député du peuple.
Ministre yi fiy ñëw dañuy servir seeni nation, duñu servir seeni bopp. Est-ce que comprendre nga? Sénégal li mu laaj moo bëre. Loolu yëpp éducation moo koy maye. Moo tax boo xoolee Ousmane, nga baal ma tuuti rek. Bi muy soog a am mandat électif, en dehors de muy mandat député bi quoi, si mairie bi laay wax. Première réalisation bi mu def mooy débaptisation rue yi. Génnee tur colon yi, indi fi suñuy turu maam. Éducation gën na rëy loolu. Mu lay jàngal histoire. Si moom nañu xamee ay Seleki 86, ay Thiaroye 84.
Yeneen ak yeneen du dëgg. Mu ngi lay jàngal patriotisme. Su la wonee sa histoire dëkk rek, da ngay bëgg dëkk bi. Moo tax ku fay bëgg indi safaan, da ngay bañ. Loolu moo waral révolution bii nii. Te dara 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 dara, ngoone du ko arrêté.
Découragé wu leen bi ngeen génnee kaso?
Benn yoon.
Bàyyi.
Dañ doon ree, xanaa gisoo.
Image.
Waaw, yéen man gis naa leen, yéen ñii, yéen ñëpp. Kii moom dañ ko génnee mu fanaanaat di xaar ñeneen ñi nga xam ne génn guñu.
Mosoo gis ku génn kaso, askan bi di la tàccu?
Ci yéen.
Ci ñun.
Luy waral loolu?
Daaj naa.
Dañoo nekkoon si dëgg.
Man bu ma génnee, suñu waa koñ dañ ma teeru. Di fëgg taxi bi, taxi bi di klaxonné, taxi man bi sax daa kontaan.
Ngoone.
Ndax moo ma indi.
Ngoone, ñun toppeewuñu Ousmane dans l'aveuglette, déedéet. Daf ñoo jaay lu jar. Daa ñëw taxaw wax ñu dëgg.
Alors image yaa ngi noonu ngeen di seen.
Waaw, daa ñëw taxaw wax ñu dëgg.
Mais lan moo tax ku génn ci yéen ñi téye kaamil, ñi wekk ko kurus?
Waaw, parce que foofu am na daara, dañuy jàng alquran.
Léegi bu nekk am na imam.
Te ku nekk ak nooy exploiter sa temps. Gis nga, dans la dureté. Yow da ngaa war a mën a jël loolu noonu, rendre ko positif. Kaso bi, dañ fa nekkoon di jàng alxuraan. Kaso bi da ngay am temps jaamu Yàlla, da ngay julli heure, di wirdu lu doy. Boo jógee ci loolu, luy nekk sa préoccupation mooy boo toogee ak nit ñi, nga leen di xamal projet Pastef lan la. Léegi gis nga engagement boobu noonu ñu am. Daa dem ba emporter yeneen détenus yi nga xamante ne maanaam Sénégal sax ñoru leen woon.
Est-ce que du loolu tax ñu xam ne nag yéen a ngi massifié, moo tax ñu commencé leen génne?
Mais nangu jël na cëru bañ.
Mais doguma la de, mais kii li may wax nii mën na nekk aussi de.
Daa amatul soxla
Mën nañu sentir ni prison bi mi ngi nekk contre le pouvoir.
Dañuy influencer quoi.
Da ngeen di influencé de, comme kii kii nekk woon Pastef.
Man sama yaay Man sama yaay personnellement dooy caaxaan Sama yaay personnellement dafa yàgg bëgg Macky Sall.
Génn. Moom moom kese.
Au nom de Dieu. Sama yaay Macky Sall la yàgg bëgg. Da daan dem si seen campagne yi.
Léegi nag?
Mais sama yaay jamono ji waxu Macky Sall waxu ci dara.
Moom kay dëdd bu mu jàpp. ñàkk na famille.
Maanaam waxuma famille entière ngay perte.
Baa du yaa ko de Wala lim la jàpp ak yooyu li mu jàpp doomam.
Gis nga, buñ la tegee injustice wala ñu teg ku la jege injustice, gis nga nit, tant que defuñu la loo xam ne nii, maanaam defuñu loo xam ne nii laal na la wala mu touché ku la jege trop, doo xam li ñuy wax lan la. Bu Ousmane Sonko di casse injustice ba nit ñi di casse injustice, ñi toog ñëpp neutre si.
Kenn gëmu ko.
Amuñu mbokk bu mu dal wala amuñu koo xam ne nii jege na leen lool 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 ku mu dal. Léegi nag gis nga suñu famille yi. Amul benn détenu politique boo xam ne nii représenté wul au minimum 100 électeurs. Au minimum, imagine nga calculer ko sur 1500. Amul benn détenu politique bu représenté wul, bu am représentation électorale bu am doole. Man suñu famille ñaata personne la? Ñaata personne la? Imagine jàpp nañ Jàpp nañ doomu Sidi Lamine.
Famille ñëpp xam nañ leen.
Macky Sall jàpp na doomu Sidi Lamine, te ñëpp xam nañ ne doomu Sidi Lamine xamuñu ko ci ay caaxaan. Kenn xamu ko ci kaf, kenn xam liggéey la xam. Nga xëy jàpp ko. Mais ngoone, bu dee sama mag nga wala nga nekk ku jege sama mag, mais bu doon da nga ànd ak Macky Sall, da nga ciy génn.
Écarté wu.
Gis nga Macky Sall bu demoon élection yi ak détenu politique yi, te sax loolu sax moom ba tey mooy am. Bu demoon élection ak détenu politique yi, billaahi, la honte de sa vie lay am. Par la force, par la force lay doon.
Am na candidat de, naam sax loolu du débat bi.
Gis nga ngóone, gis nga ngóone.
Candidat boobu.
Xol day sot, xol moo doon sot.
Candidat wu lan la quoi?
Candidat moom bu ko représenté ci élection yi.
Candidat bi ñoom ñu am candidat ñuy reporter élection.
Parcelle sax mënu ko gañ.
Bu demoon ak Bassirou Diagne bi tey bi Bassirou Diagne.
Moo Sonko jiitaloon parcelle, ma gañe ko parcelle.
Yow mii.
Man mii.
Wóolu ngeen seen bopp nag.
Mbir mi Sonko projet la.
Mais base électorale lu détenu politique yi dafa am doole de. Ñoom maanaam dañ bëggoon liñ ci jublu woon, xaw ma ko au fond de. Mais bu doon liñ ci jublu woon mooy wàññi doole Pastef. Au contraire, dañoo yokk doole Pastef ci tëj yi ñu tëj, tëj abusif yi ñu def. Dañoo yokk doole Pastef.
Ki ma Bassirou yaa ngi koy wax léegi bi kii di wax naan am na ko xam bu daan gis Ousmane Sonko ci télé bi da dem di ko raay, yow nga ne journal sax bu ñu ko jëndee.
Journal bu ma journal commencé woon, bu journal duggee ci néeg bi nii. Ba gars yi lire ba pare. Journal moom photo Ousmane Sonko da ngay gis ñu déchiré ko nànk photo bi. Léegi après Alassane Diouf moom moo koy defar. Léegi moom après da xëy ñaw wala mu ut benn beurre comme genre dara defal la comme genre tableau.
Parce que doguma la ak mur yi nga xam ne nii Sonko lañ ciy bind Sonko rek.
nga def ko sa côté wala nga def ko sa agenda. Chaque jour nga xëy Ci biir kaso bi.
Ci biir kaso bi. Ngeen ci xanaa Alpha Thiam dafa wëlbatiku nekk Sonko ci biir kaso bi.
Ci biir kaso bi. Léegi journal yi ne photo yooyu noonu.
Khadim Gueye ak Baye Serigne Gueye, ñaari booy. Khadim Gueye ak Baye Serigne Gueye. Journal yi nañuy xotti photo Ousmane Sonko fu ñuy tëdd.
Lañ koy tax.
Taf ko foofu.
Yéen ñi Ousmane Sonko daf leen liggéey.
Balaa ngaa nelaw da nga koy siyaare ba pare.
Billaahi wallaahi. Gis nga boo footee sa yére ba weer ko foofu.
Siyaare ko boo paree
Ndox bi di
Waaw, mais Ousmane Sonko du sëriñ.
Gis nga boo ko defaree photo bu rafet, Alassane Diouf som benn copain Alassane Diouf détenu politique la woon. Da cee defaroon photo bu rafet.
Ndeysaan.
Ba ma ko waree dama ko këf daw dugal suñu biir néeg.
Pour lan?
Booy di ko xëccoo.
Parce que tellement que maa ko gën a bëgg. Mu Ci biir kaso bi, mu nar cee xeex ak man.
Te loolu yëpp ci biir kaso bi la xewee.
Ma ne ko photo bi ma la ko jox, négociation moom mujj am ma ak moom.
Ngeen dialogue.
Mujj jël, waaw, bi mujj jël, ma jël photo bi jox delloowaat ko.
Gis nga ba sama rakk bu jigéen, gis nga plaque yi nii moo ma ko jox. Quatre la ciy takk bu daan ñëw visite, quatre la ciy takk bu daan ñëw visite.